أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Waaw kay sëriñ bi, ñoo ngi lay nuyu tabarakallahu di la ziyaara. Comme nañu façon yéene rek dikk ci li nga sàkku woon ci ñun, te mooy ñu fàttali ko waat ci xasida bi nga xam ne nii moom la Alxaaji Mansour Si bind di ci dénk Sëriñ Alxaaji Abdul Aziz Dabakh. Mu nekk nag lu yéeme lool wax dëgg Yàlla, ndax ku yem ni Alxaaji Mansour moom mooy dénkaane, waaye kan lay dénk? Mooy ku yem ni Alxaaji Abdul Aziz Dabakh. Soo xoolee ci wàllu kenn ku ci nekk darajaam, waaye nga xool it ne maanaam mbokk mu bëgg mbokkam, maanaam mbokk moo xam ne ni mu am cofeel la ci mbokkam, mooy dénk mbokkam. Loolu nekkaat leneen lu yéeme. Waaw, nga xam ne kon lépp lu mu ko dénk tabaarakallaahu, loolu dafay nekk lu mata jëfe, lu mata jëfe. Waaye it Yàlla dogal lim dénk maam Alaaji maam Abdul Aziz Dabakh, képp ku xam dund ak maam Abdou di nga xam ne maam Abdou jëfee na ko. Waaw, képp ku xam maam Abdou di nga xam ne maam Abdou jëfee na ko. Waaw, moo tax na kon xasida la bu am solo, bu am solo lool. Nit mënta dénk nit lu ko gën a foor. Waaw, ci jamono ji déedéet, nit mënta dénk nit lu ko gën a foor. Ba tax na kon lu am solo la. Xam naa dañuy jël paas bii nii ma yónnee, su ko defee suñu amaatee temps rek daal di ñëwaat. Abdal Azizi a'ifni alqalba utika wasiyatan anka tashfi kulla ma fika. Te ko woo ne ko ëy yow Abdul Aziz, ëy yow Abdul Aziz, maanaam xasida bi fi mu dalee te mooy a'ifni alqalba, maanaam yow Abdul Aziz abal ma sa xol. Lan moo tax mu tànn xol bi? Waaw, moom la sallallahu alayhi wa sallam wax ne ci biir jëmm am na benn lumb bu ci nekk, su baaxee lépp baax, waaye su baaxul dara du baax. Loolu moom mooy xol. Waaja ñu waxoon demal nga rayal ma gàtt, indil ma di ci gën a am solo, ba mu ko rayee xol ba la indi. Bañ ko waxee demal rayal ma gàtt, indil ma la ca gën a ñàkk solo, ba léegi it xol ba la indi. Lu tax mooy su baaxee lépp baax, waaye su baaxul dara du baax. Kon moom mooy li nekk ci jëmm te su baaxee lépp baax. Moo tax docteur maam Alaaji kii Alaaji Mansour docteur la. Xam nga su doon yeneen docteur moom docteur yi jëmm la ñuy doon, kii nag moom docteur la, docteur lan? Docteuru ruuxu ak xol. Moo tax mu daal di wax maam Abdou jox ma sa xol, waaw, jox ma sa xol. Su ko defee aussi que ma dénk la wasiyata, ndénkaane loo xam ne nii tashfi dana saafara anka ci yow kullama fiika, lépp lu nekk ci sa biir xol te nekk luy dox sa diggante ak sa borom. Dinaa la dénk dénkaane yoo xam ne nii incha allahu dana ko saafara. Waaw, dina ko saafara. Su ko defee loolu nga xam ne ni moom la bal xaw mi Dig mbokkam ma Alxaaji Abdul Aziz Dabakh radiallahu anhuma, maanaam te mooy liñ ko dig mooy saafaraal ko xolom bi. Loolu yomb, waaw, xol neexutu saafara. Waaw, su dee docteur yi ñoom jëmm yi lañuy saafara, te léeg-léeg maanaam jëmm yi tëleen ficc. Waaw, léeg-léeg jëmm yi tëleen ficc. Waaw, kon ñoom duñ leen xalaat mukk ci saafara xol, ba tax na kon saafara xol yombul. Kon soo gisee ku ne la kaay ma saafaral la sa xol, maanaam dangaa war a dem jox ko sa lépp. Waaw, moo tax maam Abdou dafa abbu Abdou, maanaam maam Alxaaji Mansour dafa abbu Abdou lu gën a am solo ci jëmmam, te mooy xol. Mu ne ko loo koy defee? Lu gën a am solo ci man kay bala ma la koy jox damay xam loo koy defee. Mu ne ko dama la ko bëgg a saafaraal, dama la ko bëgg a fajal. Mu ne waaw, ah, loolu de moom laa gën a soxla ci sama xol, kon danaa la ko jox. Waaw, mu ne ko nag fii sa zamaani, li tax sax ma bëgg nga gën maa jox sa xol ma saafaraal la ko, mooy jamono jii ñuy dund moo tax. Waaw, dafa nekk jamono joo xam ne nii di fi dund te sa xol set, waaw, di dund ci jamono ji sa xol wér, sa xol set yombul, ndax yàqu-yàqu yi dafa matale. Waaw, yàqu-yàqu yi dafa matale. Waaw, doo fi gis kenn koo xam ne nii di nga xaritoo ak moom, di nga ànd ak moom mu sellal, maanaam mu nekk koo xam ne ni ku sell ak xaritoo la, xam ne lépp lu lay jëriñ dana koy bëggal te nga am ko jaral ko lu ne, waaye lépp lu lay lor maanaam da ciy dox pour bu mu am te nga mucc ca jaral ko lu ne. Pour nga gis xarit bu mel noonu ci jamono jii maanaam yombul. Kon yàquteef gi, maanaam yàqu-yàqu yi dafa matale fépp, waaye yàqu-yàqu yi pour nga gis ku lu ci génne loolu yombul. Tax fii sa zamaane ci jile jamono les ni ji nga xam ne ni am ma matale na alfasaadu ak yàqu bi ci moom, jamono jo loo xam ne ni penkook sow, ba jax ak ba jéeri, foofa dem fekk fa yàqu-yàqu buy ñëpp di jàmbat, te mooy yàqu-yàqu jikko yi. Te ku ne xam ne ni nit tabaarakallaahu pour mu nekk nit dëgg dëgg ci jikkoom la koy nekke. Waaw, wala tara doo gis ahadan kenn fii ci jamono jooju yu saafika, kooku dana sellowante ak yow, kooku dana sellowante ak yow, ku xam ne su xaritoo ak yow la xarit ba laaj dana ko def ba mat sëkk, maanaam doo ko gis ci jamono ji. Kon ndénkaane li lu am solo la, waaye nag heure bi mu ko koy dénk heure bu am solo la, te mooy jamono jëm ko ko doon dénk. Fii mu ne nag ndénkaane dafa gën a xamante solo nag, ndax jamono jii nii moo gën a doy waar jamono jo doon maam Abdou di dund. Waaw, jamono jii nii may wax ak yow moo gën a doy waar fuuf jamono jo doon maam Abdou di dund. Kon dénkaane ne amoon na solo ci jamono jooju, waaye ci jamono jii la gën a am solo. Kazalika maam Abdou mam doon dénk, ñun am nañu yaakaar ne am na jikko yu baax yu nekkoon ci moom yoo xam ne nekkut ci niti jamonoy tey. Ba tax na kon dénkaane leen na mu amee woon solo ci jamono jële, maanaam ci nitu jamono ja, maanaam ci nitu jamono jii la gën a amati solo, maanaam ci nitu jamono jii la dénkaane la gën a amati solo. Waaw, kon amoon na solo te jamono jële, waaye ci jamono jii la gën a am solo. Amoon na solo ci jamono ji njëkk ja, maanaam ci nitu jamono ji njëkk, waaye nag ci nitu jamono tey ci la dénkaane la gën a am solo. Léegi mu mel ni tabarakallahu maam Abdou jox na ko xolam. Xam nga Alxaaj Mansour dafa yéeme nit ñi jox ma nopp la ñuy wax, moom nag jox ma xol la wax. Waaw, jox ma sa xol la wax. Léegi mu ne ko bismillah mbokk, maa ngi lay déglu. Ne ko li ma lay ñàkk bàyyiloo xel mooy wa qul lil muminina yaqudu min absaarihim. Loolu la lay njëkk a bàyyiloo xel. Loolu di alquran di wax naan na ngeen gëmm seeni bët.
Gëmmu ko ci li Yàlla xaraamal, waaye gëmmu ko it maanaam di luññutu ayibu nit ñi. Loolu maam Abdou ma nga la koy moytuloo. Xam nga lu tax? Dafa nekk jamono joo xam ne ni amal fasaadu bii, maanaam yàqu-yàqu foo dem di nga ko fa fekk. Ndegam foo dem fekk ko fa nag, kon bul luññuti nit ñi, ndax koo luññuti rek di nga am loo fekk ci moom, maanaam nag da nga fekk ci moom naka sudut noonu. Waaw, jamono joo xam ne amal fasaadu bii kay, kon koo luññuti rek di nga fekk ayib ci moom. Kon li ma la njëkk digal mooy say bët na nga ko gëmm walis ngay gëstu ayibu nit ñi, mooy fa gudda tarfaka, gëmmal sa bët, laa tafxas axi abadan. Waay waay sama mbokk, maa ngi lay wax ne bul gëstu mukk ayibu nit ñi, ndax koo gëstu rek di nga gis ayibam. Waaw, kenn rek moo mat, mooy borom subhaanahu wa taala. Waaw, pour nga ànd ak nit ñi daal, fexeel day gëmm say bët bañ di gëstu seeni ayib. Mu nekk lu am solo nag. Xoolal jamonoy tey rek, xoolal jamonoy tey. Tey soo jëlee chapeau boobu gëstu ayibu nit ñi, maanaam tey dafa fees dell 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 dell, rawatina ci jamono réseaux sociaux yi nga xam ne nii fii ni nit ñi yàkkamti nañ nga def naka su dul noonu, ñu gaaw jàllale ko su dee audio la, ñu gaaw jàllale ko su dee vidéo la, ñu gaaw estati ko. Waaw, su dee ayib la. Moo tax mu ne ko yow maam Abdou, bul gëstu ayibu jàmbur, te ku ko gëstu ba indi la ko it bul ko déglu, bul ko xool. Waaw, wala tekun bul nekk mukk tuaadi di noonu wanteeg man yu aadika, ku lay noonu. Nee na di noonu ak nit nag, loolu amul benn njëriñ. Waaw, képp koo xam ne ni xam nga ne sa noon la, di la jëf-jëf yoo xam ne nii nooneel ga moo tax, di la wax wax yoo xam ne nooneel ga moo tax, yow bu ko mos a fekk, bu ko mos a fekk ca lam lay wax ak ca lam lay def, déedéet. Lu tax mooy mbaam su la wéqee nga fay, yéen ñaar ñoo yem. Waaw, mbaam bi dalaa yokk nga fay, ah, yéen ñaar ki xamu leen wuute. Kon bu mu la fekk mukk ngay noonoo sax ku lay noonoo. Waaye ku ne xam ne maam Abdou tabarakallahu lii jëfee na ko. Waaw, su ko defee ci satru boobu mooy wala takun tuaadi man yuaadika, bul nekk di noonu ki lay noonu. Maanaam ñu ci bëri foofu la ñuy dëgg di wax ne maam Abdou amutoon noonu. Wallahi maam Abdou kenn ëpp ko woon noonu, kenn ëpput ko woon noonu, ndax nit ku baax du ñàkk noonu. Su doon ne nit dina ñàkk noonu, konoon sallallahu alayhi wa sallam du am noonu, ndax mboolem jikko yu baax yu nit di dajale sallallahu alayhi wa sallam dajale woon na ko, waaye loolu teru ko woon a am noonu. Waaw, teru ko woon a am noonu. Waxuma la rek suñu borom subhanahu wa taala moom rek, Yàlla rek am nañu ko noonu. Kon daal ci gàttal nit ku baax du ñàkk noonu. Léegi nag lan moo tax nit ñi di jaawale ne maam Abdou amutoon noonu? Waaw, maanaam moom yow tey soo ko defee noonu it moom du la def noonu. Soo ko defee noonu moom du jëflante ak yow ci anam ak nooneel, déedéet. Boobaa yow day jëflante ak yow ci anam bu rafet. Su ko defee nag boobaa da ngay jàpp ne maam Abdou ñëpp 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 la amal jàmm. Dëgg la, moom ci wàllam de ñëpp la amal jàmm, waaye nag nekkul na ñëpp am ak moom jàmm nag, déedéet. Am nekkul na ñëpp ñoo am ak maam Abdou jàmm, waaye moom nag ñëpp la amal jàmm. Su ko defee nag soo xoolee ci côté gis ni mu amee jàmm ñëpp, da nga naan maam Abdou amul noonu. Waaw, ndax ñëpp ñëpp la boole ci boppam. Waaye nag ay la yéwén am na ñoo xam ne nag moom ñu ngi ko noonu nag moom. Waaw, waaye nag moom dafa jëfee la ko mbokk ma wax, wala takun tuaadi, bu mu la fekk mukk Abdou ngay noonu man yuaadika, kuy noonu ak yow, ndax amul benn njëriñ. Kon benn dénkaane baa ngi noonu, benn bayit bi. Ñu dem ci ñaareel ba, mu ne ko Abdou, mu ne ko waaw, mu ne ko naam, yaa ngi dund ci jamono joo xam ne nii woote ak a bëri. Waaw, maanaam woote ab daje, te daje ba soo fa demee du nekk daje bu am njëriñ, waaye ak a bëri ci jamono tey.
Mu ne ko waaw, wax nga dëgg de, loolu koy bari na mbokk. Mu ne ko nu may def? Mu ne ko fexeel ba booy bul séq sa jeeku mukk di dem foo xam ne nii doo ko jëlee tiyaabu. Sa tànk yi Yàlla da la ko dénk pour nga di ci sàkku tiyaabu. Waaw, kenn la ci cër yi nga xam ne nii mën na laa tëjal buntu ca buntu safara ya, waaye mën na laa ubbil buntu ca buntu aljana ya moom sa tànk yi. Kon Maam Abdu, bul séq benn benn jeeku di jëm foo xam ne nii doo fa amee tiyaabo. Waaw, sa jéego bi daal xam nga wax dëgg Yàlla bokkul ci ñaw, bokkul ci ñaw. Yaa amee sa oto di ko essence ba mu fees départ jëm foo xam ne ni maanaam yow xam doxoo fa dara, doxoo fa dara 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 dara. Waaw, loolu kay bokku ci ak yow, bokku ci ak yitte. Kazalika sa tànk yi Yàlla jox la, wax dëgg Yàlla bokku ci yow nga koy toxal di ko yóbbu foo xam ne ni doo fa amee njëriñ. Moom la ko wax naa ko laa tarfa'anna, bul yëkkati mukk mukk xutwatan benn jéego laa wax, benn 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 laa wax, illaa wa tarfa'uha, lu dul na da nga koy yëkkati illa léegi jëm ci ka nga xam ne kaana nekk na, yaa ngi gisee que di la deefu la fayee albarru njëkk anhu ci moom. Waaw, maanaam lu dul nga koy jëmee ca la nga xam ne nii borom subhanahu wa taala dana la ci fay. Waaw, bul yëkkati sa tànk mukk lu dul nga jëmee ko ci loo xam ne Yàlla dana la ci fay. Waaw, mu ne ko waaw, boobu dégg naa ko. Moo tax maam Abdu doxam yépp tabaarakallaahu njëriñ la. Waaw, fépp fu mu duggaan oto, soo xamee soxla ba may doxi wala nga ñàkk koo xam, xamal ne soxla bu rëy la, soxla bu ñu wutee tiyaabo la. Wallaay ndeysaan. Su ko defee laa tarfa'an xutwatan, nga yëkkati benn jéego illaa wa tarfa'uha ila lazi, maanaam jëm ca la nga xam ne ni, ila lazi jëm ca la nga xam ne ni kaana nekk na albarru aji baax ci yi fii ka deefi la fa yaanu ci moom. Waaw, maanaam ila lazi boobu noonu mënuma ko firee bu njëkk, dama ko déglu sànq. Ila lazi maanaam jëm ca la nga xam ne ni kaana nekk na albarru aji baax ji yi fii ka deefi la fa yaanu ci loolu insha Allah. Beneen dénkaane ba mu ne ko waaw, ndigam danga ma aaye na ma bul gëstu nit ñi, léegi kon nan laay def ba mën a jaxasoo ak nit ñi? Waaw, mu ne waaw, nit ku nekk rek am na maanaam ay jikkoom ñooy wax ki mu doon. Nit ku nekk ay jikkoom ñooy wax ki mu doon. Su ko defee soo defee nànk rek nit ku ci nekk da nga xam mooy kan. Jor ngay laaj naan diw de laa bëggoon a jaxasoo mooy kan. Waaw, diw mooy kan, déedéet, joru ko. Teel rek def ndànk, kenn ku ci nekk jikkoom dana la wax mooy kan. Waaye lil mar yi ñeel na nit axlaaqun ay jikko te dullu yooyu dana tegtale bii ci nit ki ani suaali walis ñu koy laaj. Waaw, te lii ma la wax nag la shakka amul benn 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 sikk sàkk. Waaw, nit ku nekk am na jikko yoo xam ne nii maanaam mooy tegtale kan muy nit ki. Nit ku nekk jikko moo koy tegtal. Bàyyil rek su waxee wala mu jëf rek di nga xam mooy kan. Waaw, suy wane lu newul ci moom it du yàgg tuuti jikko ji weer ko. Waaw, jikko moom kenn du ko nëbb. Waaw, kon na yow daal li ngay def mooy fa ahsin, na nga fexe rafetal min maanika ko say jikko rek. Waaw, fexe rafetal say jikko rek yow. Bu fa nekk di laaj diw mooy kan, diw mooy kan, déedéet. Teel rek di nga xam maanaam nit soo jaxasoo nit ñi di nga leen xam. Waaw, mu ne ko waaw, jamono ju mel nii kan nga may dénk ma àndal nag? Ndax wax dëgg Yàlla àndandoor mënti ñàkk. Te wax nga ne fii sa zamani lati amal fasaadu bihi, jamono daa yàqu, yàqu gi daj ci këpp. Kon kan nga may digal may ànd ak moom? Mu ne koo xam ne ni saa yoo toogee ak moom ay waxam da lay ñaax ca Yàlla, ay jëfam da lay ñaax ci Yàlla, waaye xaalam sax da lay ñaax ci Yàlla. Loolu muy waxee sukkunte foofu mën a nekk Fa qarrib na nga jegal lil janaabi ñeel sa wàll aqan mbokk yaxuddu boobu dana la ñaax fillaahi ci Yàlla awqaatan ci waxtu, ne ko noonu yuwaasika kooku dana la dimbale. Yow daal foofi mën a nekk, foofi mën a nekk na nga njëgal sak wàll mbokk moo xam ne nii Abdu dalay ñaax ci Yàlla ci jëfam ak ci waxam, mu nekk koo xam ne nii dalay wax dëgg saa yoo wàccee yoon wi mu wax la ko, mu nekk koo xam ne du la jay, kooku moo mat a àndat. Waaw, koo xam ne nii du la jay, kooku moo mat a àndat. Koo xam ne nii saa yoo wàccee yoon yi mu tegal la ci yoon, kooku moo mën a àndat. Mbokk moom daal maam Abdu sooy ut àndandoor maa ngi lay dénk àndandoor boobu. Waaw, maa ngi lay dénk àndandoor boobu mooy waxee si kunt. Fa qarrib na nga jege lil janaabi ñeel sa wàll aqan mbokk yaa xottu boobu dana la ñaax fi laay ci Yàlla awqaatan ci waxtu yëpp. Yowaasi ka kooku dana la dimbali it ci jëm gi nga jëm ci borom subhaanahu wa taala. Maa Abdu na ko waaw, lu tax nga wax loolu? Mu ne waaw, picc mu nekk dafa war a naaw ak picc yam mbokk ak xeet. Waaw, picc mu nekk dafa war a naaw ak picc ma yam mbokk ak xeet. Yaxtaaju day aajoo kullu jalisin képp aji toogaale min mujaalasatin ci maanaam ci xeetoo, maanaam mu toogaale, maanaam min mujaalasatin ci aji xeetoo minal majaalisi ci jataay. Képp kenn maanaam war na ci képp ku nekk muy toogaale ñamu xeetoo, waaw, muy toogaale ñamu xeetoo. Waaw, yow daal maam Abdu, ndegam daal mbiram Yàlla moo la saf, da ngay fexe di toog ak ña mbiram Yàlla saf. Waaw, kenn ku ci nekk daal la nga bëgg daal da ngay fexe di toogaale ak ña ko am. Waaw, waaye nag lii laa bëgg dem di toog ak ñoo xam ne nii ñoom di nekkuñ ci loolu, loolu moom digaluma la ko. Kon nag faxtar na nga tànn man yu aqiqa ki ngay mbokkoo, ndax it dafa nekk lu am solo, àndandoor lu am solo la, ndax baraana ku bon àndandoor a ko tax a bon, waaye baraana ku baax tabaarakallaahu àndandoor moo ko tax a baax. Kon jamono ji nga xam ne ni nag amal fasaadu bihi, na nga fexe seet bu baax baax tabaarakallaahu koy àndat, waaw, koy àndat te nga xam ne ka ngay ànd ak jikkoom mooy nekk sa jikko yow maam Abdu. Mu ne ko taxaaluful jinsi, wuutee xeet. Yaa ngi dégg de xaalan ci mbir qad yadurru day lor aqiya sama mbokk. Mu ne ko maam Abdu, nit di ànd ak koo xam ne nii ñoom ñaar bokkuñu xeet, maanaam bokkuñu bëgg-bëgg, bokkuñu fu ñu jëm, loolu dafay lor, dafay loraate. Tey su dee ne ci Yàlla nga bëgg a dem, ànd ak koo xam ne nii moom jëmul ca Yàlla, loolu mën na laa lor. Waaw, maanaam da koy wax lan moo tax moo ko ne ko tànnal koy toogaale mu nekk koo xam ne yéen ñaar yéenay bokk xeet, mooy da ko wax ne ko wuutee xeet ay su dee ne ki ngay toog ak ki ngay fréquenté yéen ñaar bokku leen bëgg-bëgg, bokku leen bëgg-bëgg, maanaam loolu mën na laa lor. Waaw, loolu mën na laa lor. Mu nekk it waa ansi na nga mooy man koo xam ne nii yur di ke dana la alagee bi xusuusi nafsi ci ay maanaam ci ay cëru bakkan, koo xam ne nii bëgg-bëggam yépp bakkan a ko lal, kooku na nga koy wattandiku. Waaw, koo xam ne nii bëgg-bëggam yépp bakkan moo ko lal, koo kay na nga koy wattandiku. Loolu mooy waa ansi na nga mooy man koo xam yur di ka dana la alag bi xusuusi nafsi ci ay cër yaay moom bànneexu bakkan. Na ko beneen bi it maam Abdu, bul doyloo sa xel mukk, bul doyloo sa xel mukk, ndax ki la ëppoon xel te mooy sallallahu alayhi wasallam doylu wutoon xelam. Waaw, su bëggaan dara da daan diisoo ak ña ko Yàlla booleet ak lu mu am am xel. Ndax it sa bàyyi maam sax seen xaaj Maalik ngeen sa sajawul xulub nit ñi, maanaam ci xantaratul murid nit ñi ñett lañ. Ci xantaratul murid nee na nit ñi ñett lañ, koo xam ne nii mu ëpp xel ci nit ñi, ak koo xam ne nii amul xel dara dara dara, ak koo xam ne nii genn wàll ga la am. Ki ëpp xel ci nit ñi mooy ki am xel tey diisoo, ki am genn wàll mooy ki nga xam ne nii am na waaye du diisoo, ki xamul dara nag mooy ki xamul xel te du diisoo. Yow kon mu Abdu isa hamamta saa yoo bëgg a def dara, saa yoo yittewoo bi am mbir mu mën a doon nag laa wax, fastashir nañ ca diisoo. Ndax sallallahu alayhi wasallam nee na Kuy diisoo maanaam du rëccu. Waaw, kon nag mbir moo mën a bëgg na nga diisoo. Sooy diisoo nag bul diisoo dof de, na nga diisoo fatinan ku am xel, ku am xel. Waaye diisoo ak dof da lay gën a dugal rek. Waaw, diisoo ak dof da lay gën a dugal, da lay gën a dugal rek. Waaw, ñu ne al maanaam al aduwul aaqil, maanaam noonu boo xam ne daa am xel, xayrun min ashiddiqil jaahil, moo gën xarit boo xam ni dafa réer, maanaam amul xel. Lu tax moom xarit ba nga xam ne nii am na xel, maanaam moom xarit ba nga xam ne dafa dof, léeg-léeg da lay bëgg jëriñ far lor la. Kon daal diisoo moom soo koy def na nga diisoo ku xam xel, waaye maanaam bul ñàkk a diisoo, te it sooy diisoo na nga diisoo ku am xel, waaye di diisoo ñàkk diisoo baaxut, waaye di diisoo koo xam ne amul xel it loolu it baaxut. Waaye bu yem ci am xel it yaxsal ilaah ne nekk ku ragal Yàlla, ndax it xel kese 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 su ko lal ragal Yàlla lalut du dox. Kon da nga diisoo ku am xel, waaye na nekk it ko ragal Yàlla. Su ko defee lii daal ma la wax, la'alla Allaaha yahdika, soo ko defee daal xëy na la nga bëgg a def Yàlla dana la ci gindi nga aw ca yoon woo ca war a aw. Lii de la ko dénk, maanaam diisoo. Waaw, beneen bi mooy wa man achaa, képp ku ñaawal jëme ci yow Abdu, fa saamixu, na nga ko jéggal, ndax nga roy ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam, noonu la daan def. Te suñ borom nee na alaa yuhibbuna an yaxfira allahu lakum. Kon nag képp ku ñaawal jëme ci yow man Abdu na nga ko jéggal, bul fay mukk. Te it wasil jokkal abadan ba faw min qaatiin ci aji dagg haatikin ka aji xott yër mii ko, maanaam kuy xotti sa xorma, yër mii ko kooku dana la sànni bil xas ci xas. Mais maama di nag yaa ngi dund ak nit ñoo xam ne ni kéemaan lañ moom. Léeg-léeg nga gis ku la deful, maanaam koo xam ne defoo ko dara, moom mu saa yu nekk mu ngi ñaawal jëme ci yow, kooku na nga ko baal, mooy man asaa fa saamih. Te léeg nga jékki-jékki gis nit doo ko def dara mu dagg la, nee na kooku it bul wax ne defuma ko dara kon sama yoon nekku ci moom, déedéet, demal nga jéem koo jokk. Waaw, léeg-léeg nga gis koo xam ne ni wallaay xamuloo la dara, jël ay kàddu yu ñaaw daal di la ko sànni, di la ko xasee. Waaw, ñii ñëpp maam Abdou bu leen du mooy, ñii ñëpp bu leen du mooy, ndax ñi lii ñu lay def maanaam mëntu ñàkk ci ku mel ni yow. Waaw, wax nañ ne taxamulu azal wara, yenn lor mbindeef fi moom dafa war ci képp koo xam ne dañ koo digal mu bàyyi àdduna, te lii yépp ci loru mbindeef fi dafa nekk mbir yoo xam ne nii moo lay yéegal ca maqaama ya nga bëgg a yéeg. Waaw, ñii ñi di la def daal moo lay yéegal ca maqaama ya nga bëgg a yéeg. Waaw, mu ne ko it maam Abdou, mu ne ko maam Abdou, nit ñëpp nag nang leen di xoolee benn bët. Benn bët bi mooy nang leen xoolee ne ñoom ñëpp ay jaam Yàlla lañ, bul ci am xajj ak seen. Waaye ku ne xam ne ne lii la maam Abdou doon jëfee, waaye amatoon xajj ak seen. Waaw, mooy wasawi na nga yemale ahlil xinaa, ñooñ koom ña, wal faqri, ñaam ak ña ñàkk, ñëpp nang leen yemale ci benn bët bu ngi leen di xool, te mooy ñëpp ñoom ñëpp ay jaamu Yàlla lañ. Waaye tey su dee ne soo xoolee, maanaam sooy xool kii doo ci gis mat ak Yàlla comme na nga koy gis, comme na nga koy gisee ba ngay xool keneen. Yow maanaam des ngaa nekk waaja daal. Waaja dëgg daal mooy ki nga xam ne nii mbindeefu Yàlla yi kum ci xool rek gis ci mat ak Yàlla gi. Waaw, mbindeefu Yàlla yi kum ci xool rek gis ci mat ak Yàlla gi. Damay wasaw yi na nga yemale ahlal xinaa, ñooñ koom ña, wal faqri ak ñooñ ñàkk ña, fii ka ñoom ñëpp nañ xem ci yow. Bul jéem a yëkkati ñii wàcc ñii, déedéet. Waaw, bul jéem a yëkkati ñii wàcc ñii. Na nga yemale it wa man ataa kuy dikk yow gëmmu di ŋàññi, wa man ka nga xam ne xarkaane nekk na yu turi ka di la tagg, maanaam ka lay ŋàññi di la xas ak ka lay tagg, ñoom ñaar ña ngeen yemale. Waaw, bul wax ne ki may tagg mooy sama xarit, ki may ŋàññi sama noon la, déedéet, ñoom ñëpp na nga leen yemale. Waaw, ñoom ñëpp na nga leen yemale, ndax ki lay ŋàññi la mu lay ŋàññi maanaam mën naa tax, maanaam mën na laa wan yoon wi nga war a jaar. Waaw, mën na laa wan yoon wi ngay jaar. Te gis nga kii lay tagg sax moom soo moytuwul mën na laa tax a gis sa bopp, mën na laa tax a gis sa bopp. Ki lay ŋàññi moom dalay ñaax, waaye ki lay tagg moom dalay jay.
Ki lay ŋàññi da lay ñaax pour nga gën a góorgóorlu, ki lay tagg nag moom da lay jay pour nga yaafus. Kon ñoom ñaar bokk. Waaw, ba tax na daal ŋàññi ak tagg ñoom ñaar bu leen faale. Yow daal nekkal ci li nga war a nekk rek, waaw, nekkal ci li nga war a nekk. Waaye ndaw ndénkaane lu riche waay ak yellantoon ñu xaw a féex tuuti rek, konoon maanaam dinañ ci gën a génne leneen lu gën a bari. Waaye nag jot bi ndeysaan moo ko maywul moom daal nañ kii loolu. Su ko defee xëy na soo ñëwee incha allah diñ ci am yeneen dégg-dégg ci kàttanu Yàlla. Kon dañu taxaw foofu, li ci jub Yàlla, li ci dëng xam naa beneen yoon, li ci dëng ci ñun la, beneen yoon su ñëwee indiwaat beneen paas rek incha allah. Yaakaar naa dat bi nga wax àggaguñ ci kàttanu Yàlla incha allah.